ñi nga xamante ne itam ñoo ciy bind.
Communiqué bële li ci ministère bi bëgg mooy fexe ba nga xamante ni daañu appliquer disposition yi nekk ci code de la presse. Bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Lissa Faye bi jàpp ni dogal bi lee gouvernement bi jël dañ ko war a rafetlu, muy njiitu association bi ëmb professionnelu presse en ligne yi. Mu jàpp itam ni déclaration d'existence bi lu war la, loo xamante ne dañu ko war a def, waaye itam tënku ci texte yi bu fekkee dañu bëgg a assainir milieu bi lee di wàllub presse. Ibrahima Lissa Faye ba tey mu addu ci micro Safietou Bandiaye.
Le ministère de la Communication et des Télécommunications rappelle que conformément aux dispositions de la loi portant code de la presse, les entreprises évoluant dans le domaine des médias sont appelées à se faire enregistrer au plus tard le mardi 31.
Mu ngoog, ñuy jéggalu bu baax ci qualité élément bi. Mohamed, Ibrahima Lissa Faye, dégg nañu li mu wax, faw rek ñu def ko bu fekkee dañu bëgg a assainir milieu bi.
Mais Khady, c'est dans l'ordre normal des choses, parce que fi ñu commencé wote ko loi jëm ci wàllu ko code de la presse, yaakaar naa ne processus bi yaatu na lool ba tey ñu tolli ci cëppaandaw la. Je pense que ni liggéey bi ñuy liggéey ñun muy wàllu tasum xibaar, bu ñu amee ay loi wala ay règlement wala ay nit yi taxaw tem ngir sàmmal ñu boobu léeg liggéey, du ñu def lu dul rafetlu ko te jël ci jamono ji nga xam ne kenn xàmmeetul, Khady Colonel, kan mooy journaliste ak ku dul journaliste. Kenn xàmmeetul tey kan moo yor maison de presse bi nga xamante ni nii wàccoonte, maanaam wàccoonte nag lépp lu nga xamante ni soxal na loi ak règlement bi ñu tënk. Kenn xàmmeetul mbir mi nu muy nuru. Léegi maintenant mën na ku jug ne journaliste la, ku jug ne am naa maison de presse. Et je pense que ni il est temps, comme ni ñu ko waxee, ku ci nekk boo enregistré woo, joxe say filiation, joxe lépp lu ñu la laaj, daañu la mën a identifier yow yaay kan ak lan ngay def ak itam ci li ngay liggéey, ci lan nga ko teg ak lan nga ko tënk. Je pense que ne loolu ñun ñii lay dimbali, ñun ñi nga xamante ne nii ñu ngi ci métier bi di ci yëngatu, te ñu ci bëri wàlliyaan si ci wàlliyaan wu nga xam ne arrangé wu ñu, ndax booy xool lu bëri ngi yàqu ci wàllu liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne professionnel des médias yi defuñu ko, waaye ñi nga xam ne ñoo ci wàll si te amuñu benn formation, kenn tàggatu leen, te day feeñ bu baax a baax, te jeexital yi mooy daanaka nit ñi bu ñu ku jug yor micro rek ñu jàppee la journaliste, te su boobaa du ñu gënal. Je pense que ne lii ñu teg ci kaw table bi lu am solo la, te it jéego yu ñu mën a rafetlu la.
Te ñi nga xamante ne amaguñu lépp li nga xamante ne moom moo war, Evelyne, wala procédure bi yembaguñu pour def ko, di fàttali ne am nañ ba le 31 janvier 2023.
Voilà, donc bu ñu sukkandikoo, Khady Colonel, ci communiqué bi, je pense que képp koo xamante ne ni yaa ngi woon ci yoon, ah fii ak le 31 janvier, li ñu laaj jafewul, war nga kaa mën a matal. Boo ko matalul, ça veut dire que ni yaa ngi doon exercer métier bi te nekkoo ci yoon. Ndax li ko Mouhamed waxee, dañoo nekk ci jamono boo xam ni dafa bëri ay site internet, bëri web TV yi ñu ñëw dugg ci paysage médiatique bi, ba nga xam ni ku téye micro, téye caméra, ñu ne journaliste nga. Xàmmeetuñu kan mooy journaliste, kuy animateur ak koo xamante ne ni, parce que léegi dañu ne télé ci poche. Léegi yëfi gën naa yomb ba nga xam ni, mais dafa am lu ñu wutale. Ñun li ñu jàngal ci lii di traitement de l'information, collecte de l'information, vérification de l'information, ñooñu jànguñu ko. Ñoom li ñu xam, jël micro, tàllal la, wax la, wala taxaw def live, parce que ñi liveur yaa ngi fi, web TV yaa ngi fi, site yaa ngi fi. Et malheureusement ci nit ñi nga xamante ne ni xamuñu, ñooñu ñëpp dañ leen di woowee ay journalistes. Kon bu ñu demee, ñun nga xamante ne suñu liggéey may nañu ñuy wax ci secteur d'activité bu nekk, profession bu nekk, suñu liggéey may ñu ñuy wax ci ñooñ, et suñu profession amul organisation. Ku mu neex, tu te présentes comme un journaliste. Tu vois des quotidiens yoo xam ne dañuy ne quotidien lañu, bu ñu génnee tey, balaa ñuy génn semaine bii di ñëwaat, te day fekk mu am information boo xamante ne ni da leen a soxal, moo tax ñuy génn. Donc il y a tellement de choses dans notre profession yoo xam ni mesures yi ñu tàmbali jël mu sukkandiku ci code de la presse, jëm ci assainir milieu bi, ñu tàmbali ko nii. Amul bu amee ñu taxaw di ko xeex, dafa fekk ni ñooñu duñu ay journaliste, ndax ñun ñëpp ñoo nar a mànkoo ngir mun a assainir suñu milieu. Du keneen moo ñu koy defaral, du beneen keneen ku nekk ci beneen profession mooy ñëw assainir ñu suñu milieu.
Mu ngoog Evelyne, ñu wax ci rapport bu mujj bu Cour des comptes ak njuuj njaaj yi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ci ŋàbbinu fonds force Covid 19. Ñi nga xamante ne ñooy askan wi tase ak suñu reporter nekk fële ca Jëppal Liberté 5 wala sax Castor, ñu ngi woo njiitu réew bi mu fexe ba yoon def ci liggéeyam, bu ko defee yi ni mel ñu bañ koo gisati. Ñu ondu ci ak Tidiane Diallo ak El Hadji Diène.
Ginnaaw rapport des Cour des comptes épinglé ay ministres yu bëri, citoyens yi ñu dajanteel ci tali bi, ñoom ñëpp ñu ngi koy dénoncé te ñu ngi xaar yoon def liggéey.
Lii luubal Mame Mbaye Niang, dégg nga problème ak Sonko, Diouf Sarr bi barki Demba Ndiaye, dégg nga affaire am ak waa Cour des comptes et tant d'autres. Dégg nga Seynabou Ndiaye Diakhaté nee na musul def déclaration de patrimoine. Bassirou Gueye, c'est de l'insulte. Li Macky def insulte la.
Sàcc bu sàcc nga ne ko yaa sàcc, mën na la sàccu ma, lan nga ci mun? Fii ñëpp xam nañ sàcc yi, mais lan nga ci mun?
Ñoom ñu ngi ñu xamal kilifa yu bëri dañ leen protéger ci mbir mi, loolu moo waral kenn du leen sanctionné.
Moom moo ni moom moo créé OFNAC, nee na OFNAC pour ñoom la. Kan la épinglé gum OFNAC koo xam ni mu ngi koy sanctionné? Gis nga ko de, doo ko gis, doo ko gis. Waa ji daal, yàlla nañu yàlla may jàmm, kattanal ñu mu jógee fi ci jóge bu sedd.
Ginnaaw Cour des comptes publier rapport am, ñu bëri ci ñoom ñu ngi xaar léegi OFNAC def liggéeyam ngir ñu mun a arrêté ñiy luubal xaalisu réew mi.
Impunité, Evelyne, ci njuuj njaaj yu ñenn ñi di def ba yaakaar sax duñu ko amati.
Loolu bu amee rek, Khady Colonel, da fekk ni dafa am lu ko jiitu. Maa ngi dégg góor gi sànq bi mu koy wax, mu ngi tudd ay rapport yu OFNAC yoo xam ni amuñu benn suite, te loolu bu askan wi bu ci jotee rek dafa fekk ni ki jiite woon OFNAC moom moo ko wax. Ndax donte sax rapport Cour des comptes yi dañuy saytu doxalin bi, saytu yi tamit li nga xamante ne ni moom mooy naka la ñuy defee, mooy procédure yi jaar na yoon ab jaarut yoon. Waaye ci rapport yi, bu ñu demee ba dégg Cour des comptes di sàkku ci justice, sàkku ci njiitu réew mi nga xam ni moom la ñuy njëkk a destiné rapport yi ngir mu amal suite judiciaire ci ñoom njort, parce que c'est des soupçons de détournement. Waxuñu ni ñooñu ñu tudd dañoo détourné, dañoo njort ni ni ñu doxalee détournement la. Li koy leeral moom mooy nguur gi. Mais quoi de plus normal que le président mu mën a nekk à l'aise, askan wi tamit mën a am ni justice nekkul pour ñi nga xam ni ñoom ñoo néew doole yi et que day protéger ñi nga xam ne amul doole, ngir mën a génne loolu ci xelu askan wi. Ndax ça a tellement pris forme dans la tête des gens ba Sénégal koo wax mu ne la justice amul, je sais pas, équilibre, daf fi nekk pour ñi nga xam ni ñoom ñoo amul doole. Mais quoi de plus normal que mu topp li cour de justice, Cour des comptes wax, jébbal yooyu dossier yi mu singal justice. Su ko defee, justice moom moo war a saytu pour xam ndax soupçon yi cour des comptes am ndax dëgg la am du dëgg. Bu dul dëgg yi tamit, askan wi yëpp yem ci xam ni lii ay njortu kese la woon, waaye dara nekku ci loo xamante ne ni luubal la. Donc c'est plus normal, la reddition des comptes, il faut que mu am. Mais également impunité dañ ko war a xeex. Ci ñi ko war a njëkk a xeex mooy moom mi ci boppam nga xam ne moo nekk ci bopp réew mi.
Ngir xeex ko, Mouhamed, ndax jotul organe de contrôle yi seeni ay sañ-sañ itam ñu yokk ko?
Ñu yokk ko, waaye fu mu nekk nii, xat yi dafa mel ni dañoo damm seen laaf, parce que askan wi ñoom dem nañu ba amatuñu confiance, muy kóolute ci corps de contrôle yooyu, ndax yàgg nañ fi def liggéey bi war te am solo lool, waaye rapport yi fan lay mujj? Loolu mooy lancinante question, éternelle question bi ñuy posé wu. Di wax ne Khady Colonel, ni ko reportage bi waxee, xel daloon na ci njiitu réew mi, président de la République, ba mu waxee ne duma protéger kenn. Xel daloon na ci njiitu réew mi, président de la République, bu mu waxoon ne lu jëm ci wàllu luubal ak sàcc ak yu mel noonu, teg naa fi benn corps bu contrôle bu nga xam ne dina saytu loolu te duma protéger kenn, muy OFNAC. Bu ñu demee tey ba gis le contraire ak rapport yu Cour des comptes génnee, je me pose des questions. Waaye di fàttali ne li xew ci rapport Cour des comptes yi, xat yi, lu jéggi dayoo la, te it nguur gii fi nekk gagnerait vraiment à ce que, ni ko Evelyne waxee, donte waxuñu ne ñoo def, waaye ñu apporter ay justificatifs, ay réponses par rapport ak li nga xamante ni moom lañ leen di jiiñ. Di fàttali ne rapport bi génne na ay surfacturation jëndum ceeb ci wàllu Covid bi à hauteur de 2,5 milliards suñu koppar wala lu ko raw. Li may ñaan mooy information judiciaire yi mu sàkk ñu def ko, Ni ko Evelyne Sacco léegi te wax ko te mu normal lool, nañu ko topp ba mu sës. Su boobaa ñun kat daañu am tuuti espoir ci ne yoon kat ñëpp la fi nekkal.
Mohamed, ñu wax ci congrès bu syndicat autonome bi ëmb médecin Sénégal yi ëllëg lay doon. Ndaje boobule daañ ci waxtaanee poñ yu bari, bokk na ci ŋàbbinu coronavirus bi, waaye itam njaay ak njëndum garab yu baaxul yi. Ci ay leeral ñu ondi ci ak secrétaire général bi mu di Amadou Yeri Camara.
Discuter des questions en dehors des questions syndicales, discuter questions yi nga xam ne dafa intéressé d'une manière globale exercice de la médecine, mooy affaire yi nga xam ne dañ ko daan dégg, muy am ay médecins yu ñuy tëj wala ay agents de santé yu ñuy tëj. Moo tax ñu invité ñi système judiciaire.
Mu ngoog, ñu wax ba tey ci wàllu wérgu yaram ak intersyndical bi ëmb liggéeykatu collectivité territoriale yeeg alliance And Gueusseum. Ñoom fa ñu tegoon seen tànk ci seen xeex ba tey teggiwuñu ko. Méga coalition bi àllarba gi weesu kon la ñu tàmbali seen juróom-ñaareelu plan d'action. Am na ñaari grève sax yu ñu fa toftaloon ngir sàkku ci ñu fay seeni ay prime Covid, waaye itam indemnité de logement yi ak itam yeneen. Sidia Ndiaye di secrétaire général bu intersyndical bi, lu muy ñaawlu bokk na ci engagement yi nga xamante ni nguur gi daf ko jëloon ci seen digganteeg ñoom te ba tey mataluñu ko. Ñu déglu ko.